قللي يا نفس هذا التفاكه، فإن بذات الصدر لله مرجعا. فلما حملنا جثة الشيخ ضحوة إلى قبره تاهت قلوب الورى معه. فلما حملنا جثة القطب ضحوة إلى قبره تاهت قلوب الورى معه. فلما حثونا فوقه التربة غائبا.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkale ci bés bu tedd bi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku suñu maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Ñu fas yéene ci ànd ak waa Moustarchidine Ma Notre tey ci benn plateau bu ama am solo. Ginnaaw ba ñu ñaanalee suñu maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy, ñaan ci barkeem, ñu fas yéene waxtaan ci wàllam, ci wàllu Seydi Aboubacar Sy, ci xasida bu ñuy wax Bayni wa Baynaka. Ci loolu nag dañ ci bëgg a ànd ak suñu mbokk Pape Mor Lo, di journaliste, di chroniqueur, di itam njaboot Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha hafizahullah wa ayda waraa. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk yi gannaaw yi muy def yépp, après ñu doog a dugg ci vif du sujet, incha allah.
Waaw, aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man lawlaahu ma urifat xadaaratun sha'nuha al ikraama lil ghuraba, diinun bi waxyin wa taabirun lahu atharun fi qalbi kulli labibin yafhamu alkutuba, hadi maasiruhu dunyan wa axiratan, hadi manabiruhu ma afsaha alxutaba, wa ala alihi wa man istarshada bi rushdihim ila yawmi din. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maam Khalifa, di leen nuyu bu baax, di nuyu aussi waa plateforme Moustarchidine Ma Notre ci peut-être confiance bi nga xam ne moom ngeen am sunu kii, te yaakaaruñ ni mérité nañ ko moom jeex, waaye liñ naan ku sañul bañ sañ a nangu. Beneen bi aussi mooy det la woon ca guddik xatmiya ba ak katmiya ba, ñu programmé ko woon ba dernière minute mu am ay yenn kii yu ci am. Donc j'espère que bii moom incha allah dina doon boo xam ne dina doon une pierre deux coups, non seulement ñu marqué ci boobu noonu, mais aussi ñu mën ci barkeel waale ci sunu góor gi nga xam ne amuñu kenn ku dul moom. Donc tey di nag di le 25 mars, di bés bi nga xam ne dafa marqué mémorial ci décès wam. Décès la, waaye décès boo xam ne dund la. Donc mawtun bi xayaatin, dund la boo xam ne dafa ànd ak dee la boo xam ne dafa ànd ak dund. Te bu ñu demee ba ci biir ci xasida bi nga xam ne moom la ñuy aborder, dinañ xam ni dëddu bu ñu wax dëddu la rek, mais au fond c'est une renaissance boo xam ne incha allah dina permettre génération yu bëri jariñu ci. Jaajëf.
Tabarkalla Oustaz Pape Mor Lo, wala du Oustaz?
Waaw, bu la Oustaz.
Waaw, mu mel ni comme ni ñu ko waxee rek, dañuy jàngat xasida bu ñuy wax ci suñu maam Seydi Aboubacar Sy à travers ki nga xam ni mooy suñu maam Cheikh Ahmed Tijani borom 15 mars. Kon 25 mars ak 15 mars dara doxul ci diggante bi. Daanaka rek ñoo bokk lépp. Mais ñu balaa ñuy dugg rek ñu xool Seydi Aboubacar Sy, Serigne Babacar Sy, suñu maam, suñu lépp. Lan nga am loo ñu mën a wax ci moom?
Waaw, dafa am ku benn borom xam-xam. Su ma juumul mi ngi tudd Ibnu Arabi li bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañu jege woon góor gi. Dafa am benn guddi mu gént. Ba mu géntee mu gis turu sunu borom asmaullah husna ak sifaat yi. Ba mu gisee asmaullah husna, mu daal di gis benn tur bu ñuy wax albasit.
Ne ko moom la ñu jox Maam Babacar.
Est-ce que
Mu ñëw jox ko Maam Babacar, daal di koy wax, daal di koy expliquer. Ne ko dama gis ci ay nelawkat sa tur, ñu ne ni Albasit yow la moom lañ la séddee. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu lu muy firi? Mu ne ko mooy wane ni fii ma toog ba keroog àdduna tukki, samay may day continuer nit ñi di ko tudd te du arrêté mukk.
Est-ce que
Donc loolu d'abord représentation la ci ki nga xam ne mooy Maam Babacar. Mooy doon koo xam ne ba mu dëddoo àdduna sax la ko ëpp nit ñi liñ ko xamee. Te loolu sax mën nañoo wax ni dañ ko ña ko doon ca moom bari nañ. Waaw, am na koo xam ne fu ñu nit ñi jàqee Sénégal rek daan ne ah almaktum almaktum, nga war a xam ni du neen. Beneen bi aussi mooy kenn la koo xam ne côté dimension spirituelle am dafa jéggi dayoo. Ndax lu tax nettali nañ ni ba mu nekkee xale togg na ci wetu Seydi El Hadji Malick, di fekk Seydi El Hadji Malick am benn gan. Gan gi di waxtaan ak si góor gi. Maam Babacar mi ngi nekk xale bu ndaw, di def yëfi xale, tëbaka dal yëngatu affaire yooyu rek. Gan gi am nu mu wax ba tudd ci xale bi nangam. Maam Babacar ne ko dog nga ci tarixa bi, te boobu xale la ko fekk. Gan gi tourné xool Seydi El Hadji Malick ne ko ah waaw moom xale bi li mu wax nag. Mu ne ko ah yow nga jéggalu ko de, ndax li mu wax dul neen. Boobu deuxième la ci dimension spirituelle am. Beneen bi aussi dafa am doon koo xam ne dafa am dimension intellectuelle bu mag a mag. Ah, ñaata nit ngay gis ñuy tiim xasida Maam Babacar duñ ci mën dara. Balaa ñu ko firi dinañ sonn trop. Non seulement ci dimension intellectuelle am ci côté boobu, beneen bi aussi mooy autodidacte la ci lu bari. Mooy am na ñu ko jàngal, waaye ñi ko jàngal ñi ci ëpp moom li ci ëpp moo ko jàngal boppam, à travers yitte bi nga xam ne moom la am ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Beneen bi aussi mooy c'était un stratège de haute qualité. Li tax mu nekk stratège mooy Seydi El Hadji Malick mu dëddoo àdduna, mag ñi dañu dajaloo ci pénc mi, dajale ñi nga xam ne ñooy nijaay yeeg mag doom yeeg ñépp pour ndono gi. Mag ñi am ñu ne c'est jamono jii ñu toll kat Seydi El Hadji Mamba wax ni Mame Babacar, xam nga moo nekkoon taaw, wax ni bon moo fa desoon bokk ci taaw, wax ni Mame Babacar bu fekkee Seydi El Hadji Malick dem na, benn doom du fi donn Maam El Hadji Malick te ay waaw rakam ak yooyu ne fi. Mu daan ne leen wax leen wax boo xam ne ba léegi nii woykat yi sax ñu ngi koy way, ne leen man donn naa Seydi El Hadji Malick 7 ans avant muy dëddu àdduna.
Est-ce que
Beneen bi mooy su ma nekkoon ab séeréer ba dëkk wax dëkk ba fàtte naa ko, séeréer bu dëkk fu sori sax du tee ma dond ko, ndax li ma war a nekk si Yàlla la jógee. Mu daan ne leen nag ñaari chaise a fi nekk, chaise u kilifa ak chaise u njaboot. Bu dee chaise u kilifa bi toog naa ci ba pare, bu dee chaise u njaboot bi nag ñaari option ngeen am: ngeen nangu léegi tawaan, wala boo leen nanguwul tôt ou tard di ngeen nangu kërhan. Donc loolu muy signifier stratège bi nga xam ne moom la nekk ci côté boobu, mooy mission bi fa mu taxaw jotee, mu jug taxaw wane ni kat fii nag ah dëgg Yàlla nag ay la yoon nag maa fi ne. Waaw, du wala faxr, àndul ak benn teeyu bakkanam noonu, mais daf ko def ndax mission buñ ko dénk la mu taxawal ko. Donc yooyu nekk ci yi nga xam ne mën nañ ko tudd ci Mame Babacar. Beneen bi nag moom mooy le fait que mu nekk koo xam ne il est omniprésent à travers les temps, c'est-à-dire dafa nekk koo xam ne day transcender temps bi ci dikram, ci fàttalikoom, ci jëfam, ci réalisation yu mu def ba léegi nii nii. Bis bu nekk rek Mame Babacar nit ñi mi ngi nekk seeni xol. Foo tourné gone yu judd ci ginnaaw mbay gëm gisuñu mbay te mbay la ñu gëm. Boo seetloo rek xam ni ñoom ñëpp ñoo ci yam, fekkee wuñu jamonoy Mame Babacar, waaye sunu xol mi ngi ci fees dell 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 dell. Bala nga ciy xam dara, nga dem fële ca Tiwaawoon ca xabroom, nga xam ni leneen ang fa. Donc xam naa loolu mu doon transition.
Mu dugg ci Intemporalité bi ñu doon wax sànq.
Tout à fait.
Est-ce que Est-ce que macha Allah.
Tout à fait.
Balaa ñuy dugg ba léegi, ñu xool xasida bi, dañuy jàng xasida bu nga xam ni Seydi Cheikh Ahmed Tijani suñu maam Al Maktoum moo ko bind. Dafa mel ni dafa am place bu Prépondérant bu maam Babacar am ci maam Cheikh wala bu maam Cheikh am ci maam Babacar?
Waaw, maam Cheikh dafa doon ki donnu maam Babacar ndono bu mat sëkk, boole kook la mu yor. Waaw, ñoom noonu la ñu mel. Parce que maam Babacar dafa tëj circuit.
Ok.
Circuit boo xam ne ndono ga dafa amoon nu ñuy tuddee centralité. Mais maam Babacar ba mu ñëwee, ndono gi dafa doon lu ñu décentralisé. Jógewul ci Seydi El Hadji Malick, li mu yor jëlee ko ci Seydi El Hadji Malick kese. Jëlee na ko ci Seydina Cheikh. Jëlee ko ci Cheikh Omar Foutiyou. Donc mu décentralisé loolu. Maam Cheikh loolu la ñëw concrétiser.
Ok.
La mu jëlee ca turandoo. Ah, fa ilay kay ngi fi.
Wallaay.
Gis nga la ca ne ak la mu fa tudd yëpp. Waaw, yushabbihu nii ak lam ca wax fil baadi kulli mushabbihun wa fi dalika tashbihu qalbi yaraadu.
Est-ce que
Donc ngay xam ni kii avant sax muy doon xalifa ci alxalifa, moom ci boppam doon na alxalifa ci ka nga xam ne moom mooy borom mbir ya. Te loolu du ña nga xam ne ñooy frère am kese ñoo ko seede. Mais tubaab ya seede nañ ko. Naar ya seede nañ ko. Ñëpp seede nañ ko. Almaktuum nag dafa jël Mam Babacar, mu am ci moom lu ñeenti place ci yu ñu mën a tudd bu ñuy résumé. Place bu njëkk bi dafa doon wayjur ci moom. Te ku xam wayjur bu góor ak doomam bu góor ak fi mu ko taxawee, nga xam ni du lu ndaw.
Wallaay.
Beneen bi mooy mu doon palaasu kilifa ci moom. Ku xam kilifa ak njaboot nga xam ni dafay jeex ci moom tàkk. Defal nga def, bàyyil mu bàyyi. Ba faf sax di ko defal loo xam ne bu ko gisee xolam sedd. Te du ko digal ci kàddu. Beneen bi mooy mu doon protecteur am. Képp ku daan jéem a dal ci maam Babacar di ci wax dara, maam Cheikh moo lay njëkk a répondre. Xasida biñ ci mën a tudd rek par exemple mooy mbaar ak bakkañ. Ci yenn ci politiciens yi ak yenn ci hommes religieux yi. Naroon na ñëw am nu ñu opposé mission wu maam Babacar. Mu ñëw dal seen kaw. Bu baax sax. Ak yeneeni xasida yoo xam ne boo xoolee ca biir tudd na ko. Wa mawtu ko law ataa ilal mawti aslam. Baxil naa bi ma fi saalixiina min an nada wa anta li ma fi saalixiina mutammim.
Mutammim.
Di ko continuer. Walam yakun fil aqtaabi. C'est-à-dire à chaque fois muy wane ni kat ah ñu baax ñi am na lu ñu fi bàyyi de, waaye moom mii kat dinañ ko protéger ci côté boobu. Ba ca mujj nag mooy cofeel gam am ca moom. Wa ana min hubbil xalifati Jeex na.
sakraan.
Dama mandi ci sopp gi ma sopp Cheikh Khalifa Aboubacar Sy. Donc place bi mu am ci moom dafa rëy. Mënuñoo tudd lépp parce que tudd na ko ci xasida yi, tudd na ko ci conférence yi. Wax na ba tàyyi, boo gisee conférence yi mu koy wax rek nga xam ni kii feneen la ko toll. Te wax dëgg Yàlla alhamdulilah, moom tamit cofeel gam amoon ca waajuram, kilifaam, protecteur am ak soppeem, amul ñu ko am nañu ñeneen ñu ko dencal, ñu ko remplacer. Donc alhamdulilah, donc loolu mën nañ ko wax ci place bi nga xam ne moom la maam Cheikh am ci loolu. Loolu moo tax sax ba mu demee mu tudd ay bayit, ay xasida yu bari. Abuna Abu Bakrin boobu juste après ba ñu ko robee, mu dem mu ne la mu ko waxee woon, dem di suul nit, ñëw fekk ko sa salon, ñëw tëgg say bayit, wax ca la nga cay wax, jeexee la koog yaminu ko laa ansa yaminaka daa iman abal fadli maa li xayru dikrika min dikrin. Séq ak teg moom kóllëre. Ca kóllëre googu nag moo indi xasida bayni wa baynaka, xam ni juste moom tamit après ba mu dëddoo àdduna la ko def.
Est-ce que kon xam nga ne, wala xam nañ ne xasida yi mu bind si moom bari na, ndax lu bari ci moom lu mu doon si moom. Fi atu saada bind na ca jutli bi xayri xalifatin yu dul jeex. Abuna Abubakar xalifati, xalifati, xayaatuka fi dunya, xayaatuka lil islaami.
waqaftu ala baabil
Alima ala xeyril jazirati ak yeneen yu dul jeex fa bi asaf mu boole ko ak Soxna Asu ara malikan ca deuxième partie ba ak yeneen ak yeneen ba def reportage yu sax enterrement bi ci ala qalili ya nafs haza tafajjua.
Soxna Askan. Tout à fait. Wallaay.
Mais yooyu yëpp tey dañ koy garder ba si kanam.
Pousse.
Ñu ñëw ci bayni wa baynaka bi nga xam ni dafa mel ni benn pacte bu mu signé ak moom, comme ni nga ko tuddee léegi, benn acte d'allégeance bu muy defaat renouvelé ci digganteem ak Serigne Babacar. Contexte xasida bi lan la?
Waaw, c'est Mouhamadou Moustapha Sy mooy wax ni on ne peut pas parler d'un événement sans au préalable faire référence de ce qui constitue son avènement.
Son avènement.
Décès wu Maam Babacar dafa ñëw ci circonstances yu xaw a yéeme, ci période boobu xawoon a bari trouble, parce que période pré-indépendance la, période coloniale la, bari woon ay trouble, que ça soit que ci Sénégal la ak ci àdduna bi, période guerre froide et cetera et cetera.
Ok. Ok.
Mu demee ci anam bu yéeme, bàyyi fi koo xam ne mat na la mu doon, waaye demam mu tolloog circonstance yu yéeme ci tariqa bi ak ci famille.
Ok.
De ce fait ba muy dem bàyyi na fi ñoo xam ne mën nañu yenu héritage ci benn ko aspect bi, bàyyi fi loo xam ne constitué na héritage boo xam ne du fay, waaye tamit bàyyi fi ay noon.
Aha.
Loolu duñ ci sore, waaye loolu bokk na ci contexte bi ñu mën a tudd ci loolu.
Aha.
Ci période boobu nag jafe woon na ci nit ginnaaw ba mu dëddoo àdduna Maam Babacar mu taxaw place bi nga xam ne moom la Maam Cheikh taxawoon. Lu tax mooy Tiwaawan dafa nekk dëkk boo xam ne ginnaaw desewu Seydi El Hadji Malick dafa am une décentralisation ci lu bari, que ça soit que ci njaboot gi la, que ça soit que sax ba ci gàmmu yeeg yi si dellu. Loolu nag ba mu amee jël responsabilité jot, alhamdulilah, ka nga xam ne moo war a jël responsabilité jël na masuuliya bi nga xam ne moom la am avant kooku di dëddu àdduna.
Aha. Est-ce que.
Ñoom noonu la leen Yàlla bindee. Mooy missionnaire avant muy dem la Yàlla di joxe mission ba. Moo tax du Maam Cheikh wax na ko ci gàmmu, sama turandoo wax na ma ñaata at laay dund, daal di koy waat ni xam naa ñaata at laay dund ak kañ laay dem. Mu ne waaye sax da ngay màgget a màgget a màgget a màgget dafa bari, loolu kenn mënu ko.
Wallaay ndeysaan.
Ba nam circonstances yi nga xam ne noonu la demee, nga yëg ni moom ci boppam, moom Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, avant muy dem taa joxe na mission. La même chose pour Maam Babacar, avant muy dem joxe na mission. Ah, wala xad aliftu hudal xalifati Ah ok, is yaraahu wayraani bi nuuril xaybi.
Qabla kawni janin. Est-ce que.
Koo xam ne ba ngay xamanteeg moom sax nekkagoo sa koor ak sa am dajaleeguñ leen ba mu mën a nekk être buy dund ci kaw suuf. Donc xamal ni loolu nuur la.
Wallaay ndeysaan.
Donc leer boobu nag mooy continuer, parce que su programme sunu borom, inna Allaha yab'asu ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diina. Loolu li muy signifier mooy Yàlla mi ngi programmé époque bu nekk la fa war a nekk ci contexte pour mën a toxal loolu, Yàlla teg na ko.
Est-ce que.
Bu koy jox mbindeef dina ko jox mbindeef, bu koy jox jamono dina ko jox jamono, mais dina taxaw te du deñ. Beneen bi mooy ki nga xam ne moom mooy yor loolu noonu, jamono da koy déglu.
Aha.
Moo tax jamono du yàgg mukk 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 ba kàddoom jamono dindi ko mukk. Moom dina wax rek waaw, suma genre yi nga xam ni seen bët ci tey layam ak suba dañuy weddi, waaye d'ici 10 ans 20 ans Maktoum de waxoon na ko sang leen réew mi, Maktoum de waxoon na lii, Maktoum de waxoon na lee, Mame Babacar waxoon na ko, Mame Babacar wax na lii. Léegi nag xasida bi mi ngi ñëw ci période boo xam ne Mame Babacar gaañu na ba ñu denc ko xabroom, nit ñi di fa dem. Moom nag mu dem sol dàllam dem seeti ko. Ba mu demee ba toog seeti ko nag, xam ni situation bi mu nekk, climat bi nga xam ne moom la dund foofu, mu wax ci tëgg ci xasida bi. Ba muy jeexal xasida bi sax mi ngi koy wax ci bayit yi mujj yi, daan ne bay naa azuruka is atat nii nafxatun. Ba ma lay seeti la am benn Mbir bu ma dugg ma bind xasida yi, mu nekk ci 40 bayit yoo xam ne bind na ko, def ko baxar kaamil pour wane degré kamaliya bi nga xam ne moom la góor gi am ci moom, mu jeex tàkk ci moom. Mu bind xasida boobu bayni wa baynaka yaa darixal amjadi ahdun yasiru ala tariqi ala tariqi tajaddudi.
Ahdun yasiru ala tariqi tajaddudi. Est-ce que duñ ci dugg ñu xool bayni wa baynaka lan la wax foofu ci abiyaat yu njëkk yi?
Waaw, aywa.
Ay ca.
Waaw, bayni wa baynaka bu fekkoon dañ ko doon répartir, dañ naan mën nañ ko xaaj ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi, ñetti xaaj du moins. Xaaj bu njëkk bi, Maam Cheikh mi ngi ci wane climat bi nga xam ne moom moo nekk ci période boobu noonu muy toog ci xabru Maam Babacar. Beneen aspect bi mën nañu wax ni aspect wu daanu la, ndax tudd na ci ay may yi nga xam ne moom la Maam Babacar am te tëggu ko ci bakkan wala faxr.
Wala fa.
Beneen bi mooy mu wax ci héritage bi nga xam ne moom la fi Maam Babacar bàyyi ak li nga xam ne moom la def ngir héritage boobu nekk lu ñuy perpétuer te du dañ. Beneen bu mujj bi nag muy ñeenteelu partie bi, mu daal di wax nag yenn ci jikkoy Maam Babacar, hada Abubakar bi baadi sifaatihi.
Baadi sifaatihi.
Donc wax yenn yi nga xam ne mooy ay jikkoy Maam Babacar, jeexalee ko xasida bi. Bayni wa baynaka yaa darixal amjadi ahdun yasiru ala tariqi tajaddudi. Am na ñu naan ahdun yasiru ala tariqi tajaddudi, mais tariqi tajaddudi la, amul alif ak lam.
Ok.
Bayni wa baynaka yaa darixal amjadi, sama digganteeg yow, yow borom bàmmeel bu sell bi. Mu ne lan moo nekk sama digganteeg yow? Ahdun, kóllëre bu ma fës, boo xam bu ma fas, boo xam ne yasiiru sayr bi mi ngi am degré wu du dagg.
Ok.
Fi'l saara yasiiru bi mi ngi am degré wu du dagg, c'est-à-dire yasiiru ilal abad ala tariqi tajaddudi, ci yoonu tajdid bi nga xam ne moom nga nekkee, nga nekk mujaddid yow Maam Babacar.
Ok.
Fala in na aytu fakal xayaalu tazuru nii, wala in ataytu fa raxbati fil mashhadi. Fakal xayaali bokk am na, wala in na aytu ka fal xayaalu tazuru nii, ak wala in na aytu fakal xayaali tazuru nii.
Ah.
Ñaar yëpp mën nañ ko wax, am na yu bind ñaar yëpp. Wala fala in na aytu ka, su ma la soree, fal xayaalu tazuru nii, yaa ngi may jege ci imagination ak xalaat. Lu ma lay gën a sori, sama xel di la gën a jege. Wala in ataytu, su ma ñëwee ba sa bàmmeel bi comme ni ma def tey, fa raxbati fil mashhadi, sama sopp ak sama xemmem ci yow mi ngi feeñ ci présence bi nga xam ne moom nga may fekk.
Su ma ñëwee.
Mooy lu ma su ma toogee fii sax, sa présence maa ngi koy sentir, mi ngi may jege ak cofeel gi nga xam ne moom la ànd ak ci yow. Haza nasim wa ma bihi min riqatin.
Innal basitata.
Waaw, innal basitata fi takaasuri ahliha kullun wa inna zaraka awsa'u mawridi. Mu ne suuf si ak lu mu yaatu yaatu ak li fi nit ñi mën a nekk bari fi torop, lu tuuti lañ, kullun lu tuuti lañ ci sa kanam.
Ah.
Mooy nit ñi bari nañ torop, waaye man de yow rek laa gis.
Est-ce que.
Mu ne wa inna zaraka awsa'u mawridi, sa keppaar gi moom mooy keppaar gi gën a yaatu pour mën cee am lañ soxla. Nga soxla mbirum àdduna dañ ko ci am, nga soxla mbirum àllaaxira dañ ci am. Boo fa soxlaa sunu borom dañ fa fees, dina fees dell. Mu ne na haza nasimu wa ma bihi min riqatin lizairina wa ma bihi lil ubbadi.
Est-ce que.
Mu ne xoolal fi ma toog, climat brise de mer bi may dugg.
Brise basita bi ah.
Waaw, nasim ak nasim, nasim mooy ngelaw gu neex, ngelaw fajaru ci wetu géej.
Nasima. Nasima.
Mu ne climat brise de mer bi may dugg, min riqatin, lépp lu ci nekk ci nooy ak ci neex. Riqa mën na firi riqatul qalb, mooy koo xam ne dafa sensible. Lizairina, mu ne ki ñëw ziyaara si dina ci fekk loolu, waaye tamit wa ma bihi lil ubbadi, ki nga xam ne dafa ñëw ngir jaamu Yàlla tamit dina ko fekk.
Est-ce que.
Mooy endroit bi ñaar la, xabru baa ngi fa, jàkka jaa ngi fa.
Li zairina, waaye tamit lil ubbadi, ñi nga xam ne dañuy ñëw pour kii. Mu ne waaye ka annahu miskun yafuuxu bi tibihi. Mu ne xoolal climat boobu noonu, mi ngi mel ni parfum wu misk bu may xeeñ, yafuuxu bi tibihi, ndax ni nga xam ne noonu la neexee. Mi ngi ci bàmmeel ba de. Mu ne wa ka annahu naddun bi zilli tabarrudi. Naddun lañ xam na ñu naan niddun, mais naddun la. Wa ka annahu naddun, mu ne mi ngi mel ni tamit parfum wu cuuraay yi nga xam ne mooy jugee Inde.
Est-ce que
bi zilli tabarrudi, su fekkee da ngaa ñëw pour seerlu ci ker gi nga xam ne moom laa fa fekk. Mu ne hadal hudu, mu ne xoolal ma fi ma toog ak teey gi fi ne, ak silence bi fi ne, ak sérénité bi nga xam ne moom laa fi fekk. Wa ma bihi min xikmatin, lan nga mën a jëlee ci silence boobu noonu, ci sagesse? Dans le silence et la solitude, on n'entend que l'essentiel, comme ni ko Sëñ Mouhamed Moustapha Sy waxee. Wa ma bihi min xikmatin innal hudu'a la xikmatun lil muhtadi. Ki nga xam ne moom moo bëgg, ki nga xam ne moom moo dégg, ki nga xam ne moom moo sàkkoo dégg, xam na ni kat ci biir sérénité ak ci biir silence boobu mën nga cee am sagesse bu baree bari. Donc ki nga xam ne dafa ñëw ci wetu Mame Babacar ca xabrom ngir juste pour am moment de répit, ndax metti metti àdduna, pour mën a ressourcer wu waat, bu toogee foofu sax mën na faa jël lu mu bindee téere.
Est-ce que
Ba tey de ma ngi ca xabru ba. Mu ne ca sérénité boobu ba nekk ca bàmmeel ba kan, c'est vrai que am na hudu, waaye hudu bi am na foo xam ne du fa am silence, am na koo xam ne du fa am sérénité. Ndax lan? Illa fuaadun bayna bahjati dhikrihi. Am na koo xam ne bu ñëwee talul silence, ndax xolom attanatul bu ñëwee foofu lam fay fekk ci absence bi nga xam ne moom lay sentir, ndax namm kam fa fekk ak sopp kam fa fekk. Kooku jooy rek lay mën, yëkkat na, yuuxu na, ñaan na. Waaye ak kan koo xam ne min zikrihi yaxnu wa bayna bukaa'ihi li tawaddudi. Am na koo xam ne bu ñëwee ma ngay jooy ndax sopp gu metti. Am na koo xam ne ma ngay jooy ndax absence bi, ndax kat moom namm na Maam Babacar, xamul fan la koy jëlee. Waaye ba tey si am na koo xam ne dafa amaat silence da illaa ba tey asaabi'u qaari in fii subhatin. Am na koo xam ne ba nga ñëwee indaale nag kursam, toog lal si jaadam, fas yéenee werd. Xool maam Cheikh di ko melal, di décrire ni kurus bi ma ngay wàdd per yi, subxat yi ma ngay wadd benn, tatawaaradul xabaatu min haalil yadi.
Yadi, ndeysaan.
Per yaa ngay wadd benn par benn ca baaraamam. Ba tey illaa rajaul muminina bi xutbihim. Am na koo xam ne ba mu ñëwee ca xabru ba, moom dafay ñëw ndax dafa yaakaar ni xutbu bii kat moom kese laa fi am. Waaw, am na koo xam ne ba mu ñëwee dafa yaakaar ni xutbu bi moom rek laa fi am. Waaw, ñaata yoon lañ la nettali ni góor toog na fële ca Mauritanie wala ca Maroc, gis ni wax nañ ne ko ah, ka nga soxla ma nga fële ca Tiwaawan ca xabru bee, demal fekk ko fa. Kooku moom mooy xutbu zamaan, mu ñëw fekk ko foofu noonu.
Est-ce que
Illal mujaawiru fi intizaari sarmadi. Donc loolu mën nañu wax ni mooy première partie wu xasida bi, xam ni dafa consacré spécialement ak spécifiquement ci tomb wala ci mausolée, Sanctuaire bi nga xam ne moom la Maam Babacar nekk fële ci Tiwaawan.
sanctuaire.
Muy wane ni kat bërëb boobu nag, ah, bërëb boo xam ne la am na lu ñu fa làq, loo xam ne yow boo ñëwee ngir wut sagesse di nga ko fa fekk. Yow boo ñëwee ngir wut sérénité di nga ko fa fekk. Yow boo ñëwee ngir wut parfum bu neex di nga ko fa fekk. Yow boo ñëwee ngir wut xutbu bu la yor àdduna ak alaaxira di nga ko fa fekk. Boo ñëwee ngir yor sa kurus pour werd di nga ko fa fekk. Soo ñëwee ndax cofeel la fa indi ak ñàkk ak nostalgie, boo ñëwee di nga ko fa fekk.
Est-ce que tabarkalla.
Donc loolu mooy première partie wu xasida wu Bayni wa Baynak.
Mu def ko donc description ba nga xam ni moom la def ci jàkka bi wala ci rawdu Serigne Babacar, ak képp façon boo mën a ñëwee rek décrire na la ci biir abiyaat yooyu noonu.
Effectivement, parce que ñoom loolu bokk na ci seen spécifique, seen bind. Dañuy def xayaal lu bari. Ah waaw, fakal xayaalu tazur nii, loolu ko dañuy def xayaal lu bari. Donc te xayaal moom mooy tax bayit bind di am li mu am. Xayaal ak xelm, falam yushbihka fil xelm ibnu qaysit, wax na ko Maam Babacar. Donc pour wane ni ah, ñoom kat seen lewet.
Seen modestie ci bind. Ay mais aussi seen xayaal, seen imagination. Te am na loo xam ne du xayaal kese. Parce que lii nii du xayaal kese. Waaw, lii réalité la boo xam ne bu am la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, réalité la.
Donc moom mooy def beauté wu seen bind. De parfois ñu commencé ko ci xazal, ah te kii mais xazal bu dul xazal la, parce que du xazalu par parloo comme ña ko naar ya daan defee. Waaye daal première partie bi daf ko def spécifiquement pour décrire situation bi nga xam ne moom la ko fekk ci xabru góor googu noonu.
Est-ce que kon de yéen ñi nga xam ne miin ngeen Rawdu bi moom laal nañ leen, laal nañ leen, di ngeen ci gis seen bopp ñoom Moustapha.
Waa ñoom. Waaw, moom kay boo ko jàngee sax bu la neexee nga toog sa kër rek mu wër la ne rek yaa ngi fa, yaa nga ca hudu wa.
Wallaay wallaay, nga connecté wu, nga connecté wu.
Waaw.
Kon deuxième partie bi, comme ni nga ko waxee sànq, mu mel ni maam dafa yéemu, dafa daanu, ah comme ajaban yi muy tudd, ajaban ajaban ndeysaan, ba dem ci ni nga xam ne noonu la maam Babacar nekkee ci biir suuf, moom mu nekk ci kaw, ou le contraire sax, maam dafa daanu de.
Waaw, xam nga nit boo ko soppee dina am fu mu nekk daf la fay yóbbaale. Que ça soit que mi ngi ci àdduna wala mi ngi feneen. Bu absenté si yow rek nga yëg ko.
Est-ce que.
Ak lu mën a xew, su absenté si yow rek nga yëg ko. Donc loolu ngay sentir ci abyaat yi nga xam ne moom la ci teg. Ajaban li maanal kainaati wa sirriha. Wa sirriha. Ajaban li kulli xaqiqatin lam tujhadi. Mu ne maa ngi yéemu ci degré wu ak clé ak sacralité wu être humain yi nekk ci suuf. Waaye tamit sirriha. Yàlla tànn ci koo xam ne non seulement nit dafa am sacralité bu ko Yàlla defal. In kaana jurmuka jurman sagiran fa fi kan tawala alamul akbar. Donc nit dafa am. Waaw, deuxième partie bi mu consacré ko mu mel ni sax présence, parce que ñoom ak nitu Yàlla yi seen kilifa bu demee dañ koy sentir. Ci lépp nag ak lu ñu mën a toll nag dinañ ko sentir. Moom nag sensation boobu noonu moom moo ko animé. Nga yëg ni kat ginnaaw ba mu décrire endroit bi ak li nga xam ne aussi mu fàttaliku ne mais kii ndekete génn àdduna di.
Est-ce que.
Daan ne ajaban ajaban li maana al kainaati wa sirriha ajaban li kulli xaqiqatin lam tujhadi. Mu daan ne maa ngi yéemu ci nit li mu nekkee ko lu sacré, sacralité wu nit. Waaye li ma gën a yéem mi ngi ci secret bi nga xam ne moom moo nekk ci ñenn ñi ba Yàlla tànn leen ci biir nit ñi, jox leen liñ leen di jox. Ah, nit ku sacré la, in kaana jurmuka jurman saxiran fa fii kan wala alamul akbar. Nit la mu nekk Yàlla def na ko xalifa ba pare. Ah, waaye ginnaaw loolu am na ci ñoo xam ne kat minal mustafaynal axyaar, ñu tànn leen ci biir jox leen liñ leen di jox. Mu ne ajaban nag ci sirr boobu. Waaye mu tegaat ci ne ajaban li kulli xaqiqatin lam tujhadi. Mu ne maa ngi yéemu ci kii ma gis te nekkatu fi ndeysaan, te xaqiqa bi nga xam ne moom la fi def xaqiqa bu àndul ak dut la, bu kenn mënul sikki sàkk lay doon, ndax mi ngi fi. Waaye mu daan ne waat ajaban li yawmin qad ra'aytuka musdalan. Maa ngi yéemu ci jour ba ma lay gis ñu ne yee yaay ña ngi lay yor di la dugal ci pax di la suuli.
Est-ce que.
Mu ne yéemu naa. Lan moo tax ma yéemu? Mu ne fii xafdatin ajaban li baxrin mulhidi. Man de maa ngi door a gis géej bu ñuy suul, comme ni ko Seyda Alioune Gueye waxe woon Seyda El Hadji Malick ci xasida ba.
Ndeysaan.
Donc muy wane ni absence su Maam Babacar touché na ko, waaye moom sentirul ni kii dem na, comme na mu ko waxee woon ca Abuna Abubakrin, wa in kaana fil xabri ila axiri ba radina bi cheikh ila axiri wa in kaana fil xabri.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Mu ne fa nasiitu xattal waajibaatu muhayyaman. Mu ne mbir mi daf ma touché de telle sorte que sax damaa dem sax ba fàtte samay farata.
Est-ce que.
Mu ne samay julleeg werde yeeg ya nga xam ne moo nekkoon tegoon sama kaw sax dafa mel ni dama ko fàtte ci waxin. Ma dem sax ba fàtte ñooñu ndax yow ni nga yóbboo ni nga demee ci man.
Est-ce que.
Mu ne wa abaytu xattal xaq misla Misla mu fannidi. Mu ne dem naa sax ba mel ni kuy bañ dëgg. Dëgg mooy lan? Dee. Mu ne dem naa bay bañ ni sax dee amul, yow deewoo, demoo. Misla mu fannidi, mel ni weddikat.
Est-ce que
Xoolal de, saalit ba.
Saalit la.
Saalit na.
Wallaay ndeysaan.
Mooy dem ba yëg ni fàtte na ay farataam, dem ba yëg ni sax dee amatul, saalit na.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Mu ne wala mastu jismi. Ginnaaw loolu nag ma ne waa man est-ce que man maa ngi dund sax? Xaaral ma laal sama yaram pour vérifier ba xam maa ngi dund. Bi taxassusi faatada. Mu ne waaye ba ma ko làmbee, faatada jismi ma daaba taallumin wata wajudi. Ma làmb sama yaram rek, ma sentir ni ndekete féppay metti. Féppay metti te cofeel gu ànd ak tristesse rek moo ko indi. Mu ne wa nazartu wa dunya amaami maa biha ardun wala shajarun wala shay'un budi. Mu ne ma xool àdduna bi, xool suuf si, gisatuma fi dara, rien n'existe ci sama kanam. Mu mel ni sax léegi ñoom dañoo weccoo palaas. Moom moo mujj dem barsax, Maam Babacar nekk fi di dund.
Est-ce que
Ndax gisatul dara lu fi nekk. Wa nazartu wa dunya amaami ma biha ardun wala shajarun wala shay'un budi. Mu ne waaye lenn rek laa gis nag, illa darixaka wa darixu li kullina xaramun wa amnun didda muzin mu'tadi. Mu ne waaye nag sa bàmmeel bi rek laa fi dese. Bàmmeel bi image la. Sa bàmmeel bi laa fi dese, ndax sa bàmmeel bi kat mu am naa fi sérénité. Sa bàmmeel bi kat na nit ñi Makka mel ci ñoom, bu ñu fa demee di fa sentir yonent bi, man bu ma ñëwee fii maa ngi la fiy sentir. Waaye ci sa bàmmeel bi kat ci lay amee sûreté, sécurité fii laa koy fekk. Dëdda walis ñi nga xam ne bu ñu ñëwee ñoom dañuy diingat ak dañuy indi loo xam ne dalay yàqal. Mu ne inna allazi jaala al xilaafa mansiban jaala darixa lana qarinal masjidi. Ki nga xam ne moom moo jël xilaafa gi def ko fonction te moom moo ko yor te amul sikki sàkk bañ tuddee ko alxalifa, kooku moo ñu digal ñun ne bàmmeel bii mook jàkka ji benn lañ.
Ok.
Loolu di répondre ñi nga xam ne dañuy diingat naan bàmmeelu waliyu waruñu faa def jàkk pour julli. Mooy leen ki nga xam ne nag moom moo yor xilaafa bi te chakk amu ci, kooku moo ñu digal ne ñoom ñaar xarin mooy ñoom ñaar yunaasib. Bu ñu waxee xarin, ana xarin anta xarin yi, mooy man ak yow ñoo bokk lépp.
Ok.
Donc ñoom ñaar benn lañ, muy bàmmeel bi muy jàkka ji.
Jàkka ji.
Ci loolu nag mu de mel ni ku yeewu ca daanu ba nag di tontu.
Aqaama bayna
Wa aqaama baynahuma hudan wa siyaana.
hudan.
Mu ne diggante bàmmeel bi ak jàkka ji boo ñëwee fekk nga fa lan? Gindeeku. Fekk nga fa sérénité, fekk nga fa lu lay dëgëral sa ngëm. Wa atamma xawlahuma amaanil wurrati. Mu mottali ci diggante li wër ñaar yooyu yépp lépp loo mën pour wutee ko ci Yàlla, pour mën a boobu fu al wurrat mooy fu ñuy wutee serluwaay, fu ñuy wutee ndox, boo ñëwee fekk ko fa. Muy kon ne ba tey de wa ataaba taxtahuma, boo ñëwee sa suuf nga fekk ni àdduna rek a fa nekk. Lu tax mu ne ah ka annama baadul xayaati ladayhima fil asaadi. Soo jëloon sa dund xaaj ko ñaar, benn xaaju dund bépp nga sacrifié ko def ko ci diggante bàmmeel bi ak jàkkawu Maam Babacar, da ngay am texe àdduna, texe àllaaxira.
Wallaay ndeysaan.
Ndax la nga soxla woon ma nga fa. Gis nga de. Mu ne wa xëlil xayaat nag li aaqilin. Mu ne nag wax dëgg Yàlla dañuy waxante dëgg. Xël bii nii istifhaamu inkaari la. Mooy comme ni Yàlla di waxee ci alquran, hal yastawi alladina yaalamuuna walladina la yaalamuun. Mooy ndax ñi xam ak ki xamul benn lañ. Ndax boobu noonu du question, parce que xam nañ ni ki xam ak ki xamul du ñu benn.
Duñu benn.
Donc bii question bi mooy hal yastawi alladina yaalamuuna walladina yaalamuun, mooy ki xam mukk du mës a bokk ak ki xamul. Question bi c'est du question wu bu ñuy Léegi mu ne wa halil xayaat li aaqilin wa faahim wali li aaqili wa li faahim.
Bu ñuy répondre.
Ndax dund ci ku bëgg a xam ak ku bëgg a comprendre nekkul lu dul illaa xaqaa'iqul la taamuqu fi dadi. Nekkul lu dul ay réalité yoo xam ne xaqiiqa kese moo ko war a doxal. Dund waruñu koo def ci luy yàq àdduna. Te comme que loolu la nag, boo ñëwee ci xabru bii, ñëw ci jàkka ji, di nga xam ne fii lu yàq àdduna ne fii. Donc la taamuqu fi dadi, kon waroo koo sacrifier ci fetteerlu ak ci loo xam ne daf lay yàqal. Mu jógee foofu nag daal ba tey de daan ne ah maa fi bayaad rasi baada sawaadihi fi fatratin Illa nazirun bil xadi. Mu ne xoolal karaw bu jekki-jekkee weex fekk dafa ñuuloon. Loolu lu muy firi nekkul lu dul benn alerte, nekkul lu dul benn alarme, nekkul lu dul benn rappel bu lay wan ni kat ah bàmmeel la ngi waaj a ñëw. Xëri dahru in taaral xuraabu yatiru jaa rasul mawtu baada yanu, comme ni ko maam El Hadji Malick waxee.
Wa jaa rasulul mawti ba'di anubu. Est-ce que
Donc loolu la wax ci partie boobu noonu, mooy wane ni kat ah man mii kii sori na ci man, ba sax man fàtte naa sama bopp, ba sax man yëgatuma dara lu dul métit.
wallaay ndeysaan.
Waaye ak lu mën a xew, bàmmeelam bii ak jàkk bii nga xam ne man maa sacrifié wu pour ñu def ko fi, ah Yàllaa ngi fi, yonent baa ngi fi, cheikh a ngi fi, lépp loo soxla sa dund bi nga ko fi fekk incha allah. Loolu moo tax da ngay gis koo xam ne bu solee dàllam dem ci xabru Maam Babacar, su ñëwee bu fa ñaanee soxlaam am lu mu am.
Wallaay ndeysaan.
Ah wuute naag xabru Pape Mor Lo de. Waaw, xabru yi bari na de. Xabru président de la république romb nañ ko fa dem, xabru musicien romb nañ ko fa dem, waaye fan la ñuy dem? Ci xabru wàllu yooyu la ñuy dem. Buñ demee ñaan seen soxla, te balaa ñoo ñibbi soxla yi romb leen.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, ñaata yoon la fi nit jóge jël otoom romb Pire dem yoonam, dem duggi Tiwaawan. Bu duggee Tiwaawan sol dàllam dem dugg toog ca xabru Maam Babacar, ñaan la muy ñaan, sol dalaatam dem ca dàllam dem ca palaasu liggéeyukaayam. Ay fan mbir ma sotti.
Mu sotti wallaay.
Ñaata sëy sax la ci takk.
Ah waaw, loolu de moom am nañu ko moom.
Waaw.
Kon bu ñu xoolee dareex bi, dareexu Seydi Aboubacar bi, ginnaaw ba mu ko décrire ba ñëw ci yéemu jàngale sax yu bari ci Rawdu bi ak ni nga xam noonu lañ fa war a demee, noonu lañ ko war a jàppee. Mu mel ni dafa ñëw ci wàllu héritage. Héritage ba nga xam ni njaboot gi wala réew mi wala àdduna bi am nañ ko ci Serigne Babacar te ñu war ko dundee, war ko dundal. Foofu la ñëw, moo mel ni yooyu moo si topp.
Waaw, xam nga liñ naan li Serigne Moustapha waxoon ni chaque penseur a son réalisateur. Nitu Yàlla pour liggéeyee mat li mu doon, ndonoom dafay mat. Seydina Cheikh, man damay wax ni jarul sax muy fëgg dënnam naan xadamaayaa xëtay ni, même bu fekkee farata la.
Déedéet.
Ndax xam nga la moo tax ginnaawam am na Muhammadinil Ghali.
Waaw.
Waaw, comme ni nga ko tuddee, gis nga héritage dafa baax si dundu nitu Yàlla. Mooy ak lu mu mën a def ci àdduna dafay soxla réalisateur. Chaque penseur a son réalisateur, comme ni ko Cheikh Mouhamadou Moustapha waxee. Donc maam Cheikh tudd na héritage maam Babacar taw moom tudd ci boppam. Ndax lan? Ndax xam na ni am na loo xam ne lu ne feng kenn, lu ne fàng kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex.
Donc noonu la fa demee. Non seulement mu tudd héritage bi, mais mu tudd contribution bi nga xam ne moom la ci góor gi def pour héritage boobu noonu mu mën a matale àdduna yépp mën see jot. Moo tax mu wax ni ma baada xusni qiwaamihi fii qawmihi illan xinaa u zahri wa daafi radi. Mu ne ginnaaw taxaw bi nga xam ne moom la, taxawaay bi nga xam ne moom la am ci ay nitam. Xawmu góor ak jigéen daf ciy bokk. Parce que Yàlla tudd na ci alquran ba tay xawma yónni ay nit ilaa qawmin arsalnaa nuuhan ilaa qawmihi. Donc xawmu góor ak jigéen daf ciy bokk.
Man an.
Mu ne ginnaaw moom taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ngir héritage am mën a taxaw, leen dong nga fi des illan xinaa u zahri, ñi fi nekk di nooxali ndigg dong nga fi nekk. À part moom ak lu mu fi mën a def, nooxalkatu ndigg dong nga fi nekk.
Est-ce que.
Wa don fi radi mooy ñi nga xam ne dañuy nooy nooylu, te loolu ci alkande dong lay indi. Mu ne waaye lim fi bàyyi nag, wal baaqiyaatu saalihaat bi ayniha xayrun wa fiha zaadu kullu muzawwidi.
Est-ce que. Est-ce que.
Mu ne muzawwadi, mu ne ginnaaw moom lim fi bàyyi baaqiyaatu saalihaat yooyu xayrun moo gën bi ayniha ci ni nga xam ne moom la ko taxawee. Ndaxte boo ñëwee ci yooyu mu fi bàyyi ci ay jëfam ak ay kiiwam, ñu koy mën a nettali ay at naan defoon na fi lii, defoon na fi lii, comme ñu ni fi nekkee 2021 mi ngi gaañ 1951 57.
57.
Donc ni mu demee noonu, mu ne nag loolu doon na yóbbalu képp koo xam ne da ngaa soxla bu yóbbal ngir sa dund mën a mat. Mu ne wa maqaamuha fii naa wa markazu nuuriha xawla darixi bi fadli cheikhi aw xadi. Mu ne taxawaay bi nga xam ne moom la am ci ñun, Ak centralité bi nga xam ne moom la leeram nekk am central, nekk lu central. Mu ne loolu mi ngi ko déxëñ ci bàmmeel bi nga xam ne moom la tëdd.
Est-ce que
Loolu muy prouver ni li tax nit ñi dem ci xabru Maam Babacar, ko wax mu ne la xabru Maam Babacar laa dem, du neen, ndax lañ fa def.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne mu doon lu ngëneel goo xam ne mi ngi ko làq ci góor googu noonu xam ne kenn la, muy Maam Babacar. Mu ne waaye maa ngi lay gis, wa araaka altaxu bi rijaali min al hana, maa ngi lay gis nga nekk koo xam ne wa araaka yi nga nekk koo xam ne yaa gën a lewet ci góor ñi su fekkee dañu ñëw ngir wut si luy jariñ nit ñi.
Est-ce que
Mu ne wa araaka anfa'u lil amaani min yadi. Ku ñëw sax ngir dafa wut bëgg wërsëg, ah man de yaakaar naa ci xalifa jox ma 5 millions, xalifa loxoom lay jël di dugal poosam di ma jox. Mu ne loxo boobu sax bu Maam Babacar ko ëpp njariñ, ndax bu la joxul xaalis dina la ñaanal boo xam ne boo demee sa barke ubbeeku.
Est-ce que Est-ce que il est beau, il est gentil.
Et il donne de l'argent. Ok, mu ne tournil jalisa anil lazizi min at-taha, ku toog ak yow dina fekk ci yow lu dàq ñam min at-taha, al laziz min at-taha. Mu ne waaye non seulement dina ci am loolu lu dàq ñam, waaye wa anil muthallaj min sharabin sarxadi. Mu ne ak ku soxla serlu lu sedd, bu ko na soxlaa mu naan ndox mu sedd, mu naan ko fa fekk ko fa lu sedd, ma mel ni sarxat. Sarxat dëkk la boo xam ne dañ naan defar sàngara su neex waay. Léegi nag loolu moom moo tax ñu dem ba utiliser expression bi tuddee ko sàngara sarxat yi, comme ni ngay déggee champagne.
Ah,
Champagne dëkk la, ñu dem ba mu tuddee champagne tuddee ko ab sàngara. Donc sarxat yi.
sàngara.
Mu ne wa faka anna arwaaxu tawaifi kulliha radiyat bi amrika fi libaasi tajannudi.
Nudi.
Mu ne xoolal daayira yi ak nit ñi ni ñu sakkanee, ñoom ñëpp dañoo ñëw seeni ruux ak seeni jëf taxaw ngir sa kanam ànd ak yow. Ndax lan? Ngir sa ndigal boobu noonu taxaw taxawaayu soldat nag, loo wax ñu def.
Est-ce que
Waaw. Mu ne jahila taassub ahlu xadratikal ula.
ahlu xatar.
Mu ne ñi nga xam ne ñoom nga am te nga yar leen, ñu mën cee tudd ñu bari, Cheikh Aline Gueye, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mu ne ñooñu bu foo leen gis jomb nañ di nekk ci parparloo. Al ula mooy allazina ñi nga xam ne maa baayaxu mooy jaayante wuñu ak yow illaa li ajli Muhammadin, lu dul ci jëmm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu nekk ak yow.
Salaam.
Defuñu ko ngir parparloo, defuñu ko ngir dara, dañ ko def ngir rek dañu gis ni lépp luñ doon séentu ci Seydina Muhammad bu ñëwee fekk ko ci yow nga mën koo mottali. Kon mu jaddit nga.
Est-ce que
Ba tey mi ngi continuer ci héritage boobu noonu. Mu ne illaa li kawnika mufradan fi asrihi.
fi asri.
Mu ne dañ laa jaayanteeg yow ndax dañu xam ni yow kat kenn nga ci sa jamono. Mu ne waaye wali kaw ni asrika taw amril mufradi, ndax sa jamono, ndax jamono du wuyu du déglu dul benn nit. Jamono déglu ñaar, déglu ñett.
Martabatul fardiya.
Ah waaw kay, jamono déglu ñaar du ñett, xutbu zamaan looloo ko indi. Parce que jamono bi yow rek yaa fay ne. Xutbu mi ngi firi ci arab gënn, ni kuur di tiimee gënn moom kese di fa xaj. Donc xutbu bi noonu lay tiimee jamonoom, lu mu mën a wax du deñ ilaa axiri dahri.
Ok. Ok.
Donc mu daan ne ko nag wali kaw ni asrika taw amril mufradi, ni sa jamono nekkee jamono boo xam ne du déglu lu dul kenn nag, maqaama fardiya bi ñëw.
Moo waral ñu ne bi mu nekk jamono bi muy dund foo nee xalifa ñëpp seen xel Tiwaawan la jëm.
Ah waaw, di ngay ñëwee daan ne alfaaruq, ñu ne la Omar ibnul Xattaab. Nga war a xam ne nag boo tuddee alxalifa rek, alxalifa moom alxalifa kenn la, du ñaar de, ba àdduna tukki nag du ñaar.
Benn rek, waaw.
Keneen buñ ko woowee rek xamal nañ leen nax.
Leen ndax wallaay wallaay fataahadu.
Waaw, alxalifa moom benn la. Waaw kay, waaw, comme ni almaktum nekkee benn. Waaw kay, bu jarul sax trafiqué personnalité naa man alxalifa laa tudd, alxalifa benn la.
Waaw kay, surtout.
Ok, mu ne fa taahadu an la wasilata baad man wajaduhu xatman lil ula wa sudadi. Mu ne ñu daal di nag daal di fasante kóllëre ak yow, ne ginnaaw yow du ñu jokku ci benn waliyu, ndax gis nañ ci yow nga am wilaaya boo xam ne def na la xatmun lil ula wa sudadi, lu ñu soxla ci kawe, lu ñu soxla ci sang, bu ñëwee fekk ko ci yow. Waaye ginnaaw loolu nag yemuñu ci loolu ci sa héritage ba tey de, dañu jokk ci yow waaye fas yéene dékku métit yi. Wa taxammalu Thaqlal hidaayati bir rida.
Hidaayati
Mu ne métit métit bi nga xam ne moom la héritage bi di am, métit métit bi nga xam ne moom la mission bi di am, dañu fas yéenee dékku ko. Waaye dékkuwuñu ko këraxan, déedéet, dañ ko dékku ndax daf leen a neex. Uridu ko laa uridu ko li sawaabi. Dugg nañ ca biir, nekk nañ ca te Yàlla rek tax.
Est-ce que
Xaaruñu ci dara. Moo tax day metti ñu leen di wax lu mu mën a doon, lijjantiwu ko. Dañ leen di corrompre, lijjantiwuñ ko kenn. Benn bët kese la ñu am te jox nañ ko Maam Babacar, benn xol kese lañ am te jox nañ ko Maam Babacar.
Est-ce que
Wa tajalladu fi saayi xayra tajalludi, ñu góor-góorlu nag ci seeni yitte, def loo xam ne macha Allah, lépp lu waaye soxla ci yitte boo ñëwee fekk ko ci njaboot bi nga xam ne moom la Maam Babacar yar. Mu ne wa alayhi tattafiqu dawairu mabda'an. Ci moom Maam Babacar la daayira yi nga xam ne moom la constitué yépp dëppoo ci principe. Yamul ci daayira yi Maam Babacar def de, waaye daayira yi nga xam ne moom ku tegu ko sax te ginnaaw loolu góorgóorlu moo ko teg ak yitte. Mu ne ci la toog, mu ne xoolal, moo tax mu boole ci min baadi ma warisu, ñi nga xam ne dañ ko donn ci yow, waaye ak ñi nga xam ne woo baad tajalludi, ak ñoo xam ne yitte moo leen may ñu teg seen daayira mu continuer di léegi ñoom ñëpp mabda même principe bu Maam Babacar la ñuy kii muy
Ñu fàttali ni Seydi Babacar moo njëkk créé daayira.
Aha, tout à fait.
Stratégie am la bokk. Tuddee ko daayiratul kiram.
Daayiratul kiram.
Stratégie d'expansion bi nga xam ne amoon na ko. La création des daayira commencé.
Effectivement. Muy continuer di continuer di perpétuer ba ku ñëw rek créer sa daayira, nga ñëw taxawal ko, mu continuer ci principe bi nga xam ne moom bu fekkee moom ci boppam principe bi nga xam ne moom ko tegale nga ko tegee, nga xam ni daayira Maam Babacar moom mooy seen maam.
Est-ce que
Comme na ko Maam Babacar maam Cheikh waxee woon. Mu ne an qawli ba tey ñu nekk wa ñu góorgóorlu an wa tajalladu an qawli kulli muaaridin aw munkirin.
Est-ce que
Ñu góorgóorlu ci seeni yitte, muy ànd ci principe boobu noonu ba tey, ci principe bi nga xam ne moom la ñu nekk, walis ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di gaaral ak ñi nga xam ne dañuy diingat. An kaydi kulli muaanidin munxasari, képp ku ñëw naan da ngay iñaane wala da ngay indi pexe pour yàqal leen, boo ñëwee Maam Babacar taxaw noonu obstacle ci yow. Ndax lan? Ndax moom moo garantir daayira bi nga xam ne ñoom dañuy liggéey te moom rek a tax.
Ku dut baaraam tariqa bi ma dut la baaraam. Ku dut baaraam diine ñi ma dut la baaraam.
Jeex na tàkk.
Ku dut baaraam kër gi ma dut la baaraam. Noonu la ko doon waxee.
Effectivement. Donc loolu muy signifier ni moom ci boppam moom moo taxaw garantir loolu. Mu ne ñooñu tamit noonoo am na ñu leen noonoo, dëgg la, waaye noonoo boobu defuñu ko noonoo wu parparloo. Wa hajaruhum hajran jamilan ma bihim illa axu sharafin karimul muxtadi.
Est-ce que
Mu ne ginnaaw loolu ñun ñëw di leen iñaanee, di leen noonoo. C'est vrai que noonoo nañ leen, waaye noonoo boobu ñoom dañu fexe bu ñuy noonoo nit sax, mooy lim Sëriñ Moustapha waxoon ni wahjirhum hajran jamilan, mooy nga fexe ba sa noon du mer. Bu ñu waxee sa noon du mer, waxuñu da ngay doon hypocrite, da ngay doon naafeq, déedéet. Mais nga noonoo nit de telle sorte que moom ci boppam du la tala noonoo. Bu wéetee dina xam ne kii kat mooy waaja de. Mën na la noonoo ci kaw, waaye bu wéetee dina xam ne kii mooy waaja de. Donc loolu la ko, loolu noonu la ñu taxawee ñi nga xam ne ñoom ñoo yoru ndonowu Mame Babacar. Donc pour wane ni Mame Cheikh def na non seulement résumé ci ndono bi nga xam ne moom la Mame Babacar amee, mais aussi wane na direction bi nga xam ne moom la ku bëgg taxaw ci keppaaru Mame Babacar ni ngay taxawee. Ci côté yëpp nag. Mooy nga taxaw, nga doxal principe am. Nga fexe ba lépp loo xam ne joxe na ko ci ndigal nga jaar ci. Nga fexe ba respecté li nga xam ne moom la fi respecté te weesuwul lu dul diine ji, muy islam. Weesuwul lu dul tariqa bi. Weesuwul lu dul stratégie bi nga xam ne moom la fi Maodo bàyyi ci école am, moom mi nga xam ne mooy Seydi El Hadji Malick mi nga xam ne moo waral lii lépp. Donc yooyu yëpp mu wane ko ci biir moom Maam Cheikh.
Donc suñu xoolee, ginnaaw bi mu joxee bi mu décrire héritage bi nga xam ne moom la Serigne Babacar Baye, dafa joxe ay orientation pour képp kuy njaboot, ku sopp Serigne Babacar, ku bëgg Serigne Babacar, di nooyee Serigne Babacar, comme ñun ñi fi mujjee, xale yi judd si ginnaaw mbay, fi ñu war a teg suñu tànk pour yegg ci héritage bi ni nga ko war a doxalee.
Effectivement.
Ñu fàttali mbokk yi, ñu ngi si Moustarchidine ma notre di suivre ginnaaw suñu anniversaire suñu maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy, di si ànd ak yéen ak suñu mbokk Pape Mor Lo. Ñu yeggali jàngat bi, yaakaar naa point yi benn moo si des pour ñu jeexal, muy quatrième partie bi. Dafa mel ni dafay wax ay jikko yi nga xam ne moom la Serigne Babacar wax. Ay na thaqaafatu, ay na razanatu, ay na muruatu, ay na futuwatu, yooyu noonu yëpp mooy lan lay firi?
Waaw, ginnaaw ba bu indee héritage bi, Won ni nga xam ne moom lañ ko war a toppee, mais desul lu dul génnee ay jikkoom. Jikkoom nag, comme ni mu ko waxee, géej la du jeex. Mu tànn ci yenn. Daan na yii kat ay jikkoom la yoo xam ne jaadu na ki nga xam ne moom moo fas yéene ànd ak Maam Babacar mu xam ni kat lii am na ko. Bu ci njëkk mu ne ko ay na saqaafa, ana culture céleste.
Est-ce que culture céleste.
Ana culture céleste, est-ce que amatina baat ginnaaw Maam Babacar? Mu ne kon nag akrim billazi min sha'nihi taaliqu kulli mujallidi. Mu ne kon nag comme que gisatoo culture céleste ginnaaw moom, toppal ci ki nga xam ne bokk na ci ay mbiram, mu fexe ba interpréter la ay tom. Dafa mel ni moom ci boppam ay tom la yoo xam ne dañ koy interpréter moom Maam Babacar. Mu ne ay na razana, ana nooyal, ana ñeewant,
Tendresse.
Ginnaaw moom. Mu ne akrim, kon nag gisatoo ko, toppal ci ki nga xam ne asna minal badril murini anan nadi.
Est-ce que
Moom moo gën a yey, moom moo gën a mën a leeral ni jant njolloor ci pénc.
Est-ce que
Donc wala biddéew Waaw, wala biddéewu guddi ci pénc.
mooy soleil au zénith. Est-ce que
Bu guddi jotee gisoo làmp, gisoo dara. Bu weer wa albadrul munir bu feeñee nga xam ni feeñ na.
Wallaay.
Bu bëccëg jotee jantum njolloor su feeñee nga xam ni feeñ na. Léppay leer, jarul làmp.
Ku leer wala da ngaa gëm.
Wallaahi.
Wallaay ndeysaan.
Mu daal di ñëwaat daan ne ko aynal futuwa, ana njàmbaar. Futuwa minal fata, moo tax du n'importe qui la ñuy wax fata. Ah, innahum Fityatun.
Fityatun.
Ku deful yitte rek du am grade ba.
Déedéet.
Aynal futuwa, ana njàmbaar ginnaaw Maam Babacar baad. Mu ne comme nga gisoo ko nag, akrim billazi asadun amaama mu majjisin wa muhawwidi. Mu ne toppal ki nga xam ne gaynde lay doon ci képp koo xam ne dafa nar a détourner diine wu nit ñi yóbbu leen ci lu dul seen diine. Mu majjis muy majuus yi, muhawwid muy yahudi yi. Loolu lu muy signifier mooy ci kanamu colon yi, ci kanamu ñi nga xam ne ñoo doon jéem a jël di Sénégal bëgg a changer diine bi yóbbu ci leneen, dafay doon gaynde seen kanam.
Est-ce que
Ñi nga xam ne dañoo bëgg a jël tariqa bi nar koo def leneen, dafay doon gaynde seen kanam.
Wallaay.
Comme ni nga ko waxee sànq. Mu ne ay nal murua, anak nooy, anak teey, anak mën a nekk ak nit ñi ginnaaw moom. Mu ne amul. Baat amul. Mu ne kon nag akrim billazi fii nafsihi mulkun yuzaaru bi maabadi. Mu ne koo xam ne eetram boo ko gisee rek nga xam ne kii buur la boo xam ne dañ koy seetsi ci biir paleem.
Est-ce que
Mu ne ginnaaw loolu nag haza Aboubacarin bi baadi sifaatihi, kii nag mooy Serigne Babacar Sy ci yenn ci jikkoom yi nga xam ne moom lañ mën a tudd ndax mënul jeex. Haza a darixu Abi Habib Sëndidi.
Abil Habib.
Fii nag moom mooy bàmmeelu ki nga xam ne mooy baayu Habib as Sëndid bi nga xam ne moom mooy sang bi. Bu naaw loolu nag mu daan ne man nag xasiida bi nag maa ngi ciy bëgg a saalit, ndax ba ma koy tudd damaa ñëwoon pour ziyaare si bàmmeel bi kese. Mu ne baynama azuruka is atat ni nafxa, damaa ñëwoon pour ziyaare si kese la nag Maam Babacar, waaye benn mbir ma dugg rek ma tudd bayit yi nga xam ne moom laa tudd. Donc bay nii wa bay naka yaa darixal am jadid ahadun yasiru ala tariqi tajaddudi. Ñu continuer beneen ba.
Est-ce que tabarkalla tabarkalla, macha Allah, xasida bi am na solo, am na ruux, am na lu ne daal ci biir. Lu dellu ci jàngale, lu dellu ci orienté, lu dellu ci décrire ki nga xam ne mooy borom bàmmeel bi ak bàmmeel bi yëpp, ak atmosphère bi nga xam ne moo fa nekk, ak héritage bi nga xam ne moom lañ fa war a jëlee, ak ginnaaw Maam Babacar, parce que 64 ans ci ren Maam Babacar dëddu àdduna, ci niñ ko mën a waxee, parce que mu ngi fi. Mu ngi fi ndax afil ardi min ba'dil xalifati sukkaanu, bu ko demee ba laaj, nga war a xam ni Maam Babacar jógewu fi. Parce que bu fi jógee tamit kenn dëkkatul ci àdduna. Ni mu ko waxee woon ci fi ata saada sax, ndax ku nekk ci xol yi dina si jóge.
Waxal xaaba.
Waxal xaaba man sakanal quluba xalila, mu tontu ko laala.
Laala.
Wa fil ajwaahi man za shahidun Law xaaba asbaxatil xayaatu qatila.
Ndeysaan.
Sëriñ Babacar bu demoon rek dund bi doo di soof, dund bi du naqari, kenn du fi mën a dund. Kon ñu jaajëfal suñu mbokk Pape Mor, di ko bàyyi mu wax dernier kàddoom ci Sëriñ Babacar rek, ci nuyoo yeeg yooyu. Ñu joog a yëkkati jataay bi.
Waaw, ataaka Abu Bakrin madixi wa inna yusaawum
maa yulaqiihi man naan.
Maa yulaqihi man naan. Ah, fa ma saalihun illa bi zillika ayshu wa ma taalibun illa ida alxaq yaqdaan.
Est-ce que
Unaadika axyaanan ida xtaaja mantiqi ila saamiin minhu l isharat tibyaan wa arjuuk fawqa al kull Wallahu shahidun afil ardi min baadil xalifati sukkaan. Maam Cheikh wax na ko, mais loolu moo am. Ndax góor gi ñu doon tudd nekk na koo xam ne ni mu ko waxee, géej la bu ñu mënul suul. Géej mënul suul nag, leen ndong moo fa am, mooy ñëwal serlu ci sa tefes ga, wala nga ñëw sangu ci, wàccee sa tilim. Ñun nag dañu tilim. Tama wajal baxru baxru dambi yaa siqat yi. Donc Yàlla nañu Yàlla jàppale ci barke góor googu noonu, mu jéggal ñu suñu bàkkaar moom suñu borom subhanahu wa taala. Mu may ñu tamit ñu mën a continuer mission boobu xam ne moom la fi bàyyi ci keppaaru sunu kilifa. Beneen bi mooy nekk na koo xam ne dafa yàgg a séddoo ndaw ñi. Ca xasir kañ nga may demal tooba ba léegi. Ca création wu daayira ya. Yooyu yëpp dafa yàgg a doon koo xam ne dafa séddoo ndaw ñi. Te comme que ndaw ñi la séddoo nag, ndaw ñi nañ ko jox seen bopp. Ni ñu koy joxee seen bopp nag mooy fexe ba góorgóorlu ci enseignement am. Góorgóorlu ci lim fi bàyyi. Que ça soit que moom la wala moom mi nga xam ne mooy maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Lu tax mooy ak lu ñu mën a def, seen héritage warul dañ. Te seen dem héritage dem nag, Yàlla mën na seetaan lu ne. Bu ñu góorgóorluwul mu dem. Te li tax nag ñu mu loolu mën a des mooy ñu góorgóorlu ci xasida yi, waaye góorgóorlu ci waxtaan yi, góorgóorlu ci jikko yu rafet yi, góorgóorlu ci nekkin yi. Ba fu ñu gis ab xalifa toog, ñu xam ni kat kii, ku mën a seetlu dina xam ni kii njabootu maam Cheikh la. Ku mën a seetlu dina xam ni njabootu maam Babacar la. Te loolu nag mënu see ñàkk. Alhamdulilah ba ñu Yàlla mayee kilifa goo xam ne dinañu mën a permettre lu fi maam Babacar bàyyi wala maam Cheikh def ko fi. Ñun ñu nekk ci ko keppaar googu noonu, ànd kook suñu capitaine. Di ko nuyu, di ko ziar bu baax. Donc di rafetlu tamit kii bi, xasida bi xaw na yéeme sax, wax dëgg Yàlla. Benn la rek ci xasida yi nga xam ne moom la bind ci maam Babacar. Benn la ci xasida yi mu bind moom. Yoo xam ne daf ko jagleel yu mu mën a doon. Donc di ñaan ñëpp rek ñu góorgóorlu ci xasida yi, ndax farata la. Ñu buñ ñu ko mën a jàng, ñu mokkal ko, ñu mokkal ko. Ñi ko mënul mokkal, ñu jàng firi bi. Ñi mënul jàng firi bi, dem nañ ba mu tëleen, ñu koy déglu.
Wallaay.
Ñu koy jàng, loolu mun see ñàkk. Donc loolu daal lañ doon joxe comme dernier mot, di remercier aussi ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci plateforme Moustarchidine Ma Notre yëpp, di rafetlu liggéey bi. Nii la rek, ñun ñëpp ay jeunes lañ. Tolluguñu fenn, waaye sacrifier nañ suñu lépp ngir suñu kilifa. Te suñu borom moom ku ko jox sa ndaw, mu yoral la sa ëllëg. Donc ñu ngi ñaan Yàlla rek mu yoral ñu suñu ëllëg. Ndax xam nañ ni suñu ëllëg xamuñu nu muy mujjee. Ndax turubul bari na. Waaye liñ naan l'heure est grave, mais la gravité de l'heure ne saurait empêcher la personnalité d'un musulman convaincu. Toll nañ foo xam ne ku amul kilifa rek ay tiit. Waaye ku am kilifa doo tiit. Donc Yàlla suturaal nañu ba ñu amee kilifa ba ko jar. Malgré tout, malgré tout namm nañ ko. Malgré tout ñeewant nañ ko. Waaye tamit malgré tout jox nañ ko suñu bopp. Donc ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla bu loolu dañ. Yàlla nañu nangul suñu nekk njaboot. Yàlla nañu nangul suñu nekk njaboot. Loolu daal lañu amoon ci lu ñuy tëjee. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Oustaz Pape Mor Lo, ñu lay remercier waat, di la jaajëfal ci lu am solo li nga xam ne indil nañu ko, mu dellu ci ba tey héritage yi suñu maam Cheikh Ahmed Tijani, ñu si doon jàngale suñu maam Seydi Aboubacar Sy borom 25 mars. Comme ni ñu koy waxee rek, l'homme qui n'a jamais tronqué son manteau vert, l'homme au sourire légendaire ak yeneen yi ñu mën a wax yépp suñu maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Yàlla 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 yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Ndax comme ni ñu koy waxee rek, ñun ñëpp dañu nekk ay ndaw ya nga xam ne bi ñu juddoo, des années et des années, des décennies après le départ de Seydi Aboubacar Sy, teewul ku si juddu rek leeram ngay njëkk nàmp, comme ni ko suñu maam Cheikh waxee ca bayit ba: jut lii bi xayri xalifati xataa fil atfaali minhum aathirun. Ñun ñëpp laataa ñoo nàmp suñu weenu yaay, leeru Serigne Babacar la njëkk nàmp. Moo tax ku la si mujjee juddu moo la gën a sopp Seydi Aboubacar Sy. Mooy waral ñuy def yu ni mel pour jàng ko, jàngat ko, gën koo xam. Donte géej la, baxarun laa misaaxata la, duñu ko mën a jeexal, dañ ciy jël lu ñu mën rek pour mën si jariñu. Beneen yoon itam ñu jëlaat leneen. Kon loolu moo nekkoon plateau tey bi ñu si doon jàng suñu maam Seydi Aboubacar Sy ak suñu mbokk Moustarchidine Manotte, di remercier suñu waa technique, suñu mbokk Moustapha Diagne, suñu mbokk El Hadj Malick Jéeme Yokenza. Di leen jaajëfal ba beneen yoon incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.